Day sosalaate.
Foofu daa yaa ko wax de.
De damay laaj.
Mais Waaw.
Non, loolu li mu wax nii. Xam nga moo ko njëkk a wax? Docteur Abdourahmane Gaye bi nekk tey ministre moo njëkk a wax ni Ousmane Sonko.
Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, waaw.
Abdourahmane Diouf, waaw.
Moom moo njëkk a wax ni Ousmane Sonko day fenal ay gor, day tuumaal ay gor.
Waxoon na Ousmane
Waaw.
Moom moo ko njëkkoon wax.
Enseignement supérieur la
Tey anamu fu mu nekk?
yor jàng mu kawe.
Mu ngi ci ministre bi, ci gouvernement bi.
Alors
Kan moo ko saytu? Ousmane Sonko. Kon mu ngi noonu.
d'accord.
Non.
Mais Abdou, élément ba di nga ci ñëw parce que loolu tamit débat 200 toilettes ñu facture bi, en tout cas li ñu annoncé 2 milliards démb, maanaam unité bu nekk 10 millions. Barthélémy Dias démb mi ngi ko doon layal, wax ay dédouanement, wax ay électricité bi, wax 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 wax. Est-ce que loolu jàpp nga ne xel nangu na ko?
Ban rapport moo ko wax?
Mais moom bu neexee ba koy wutal lay parce que moom liñ ko wax, liñ ko laaj, question boobu dëgg la.
Non, xaaral xaaral Ousseyn, xaaral xaaral Ousseyn. Ousseyn, man xam nga man lan moo des fois nga posé ma question nga gis ma mel ne lu énervé.
Rapport SOSTEF.
Ay fen laa mënut a consommer.
Gëmoon ni loolu mën na nekk.
Non, dafa am ay cours yu fi nekk. Cour des comptes ngi fi. Ah, am na cour yu bari yoo xam ne ñoom ñoo am sañ-sañu saytu liggéeyu mairie yeeg ministère yi.
Mais tontu baat bi du ko dugal nga yaakaar, parce que ay dédouanement lay wax, ay courant bi war a ñëw, da nga war a fay douane.
Non, li ngay wax waxuma ko. Bart, li ngay wax waru ci woon sax tontu. Man de bu ma ko doon non.
Tontu boobu du ko dugal nga yaakaar?
Ousseyn, doo ma laaj ba pare nekk teesanteeg man.
Ah déet, bi may tontom bi laa la bëgg laaj.
Da ngay teesanteeg man parce que yow yaa ngi ci dugal Barthélémy Dias.
Waaw, ñëwal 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 ak si ñëwal.
Dama ne waru ci woon tontu. Man bu doon man question ba bu doon man ko posé, dama naan noonu lu ma ci tontu. Da ngay bàyyi ba rapport génne ko. Comprendre nga? Mais xam nga tamit xel dajul fépp.
Ouais.
Man lépp loo xam ne rapport génnewu ko teg ci taabal ci ne lii lañ dénk Ousseyn Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo am sañ-sañu di ko saytu.
Ouais.
Saytu ko ba ne lii lañ ci gis, ma doog cee mën a wax. Waaye gisuguma benn cour. Barthélémy Dias ban mairie la jógee avant muy ñëw mairie de Dakar?
Mermoz Sacré-Cœur.
Man moom Sacré.
Ma am na rapport bu fa génnoon. Est-ce que nee na Barthélémy Dias luubal na fa juróom? Amul. Léegi dañuy xaar ba rapport génn mairie de Dakar buy wane ne Barthélémy Dias lii la ak lii ak lii ak lii la fa def. Xam nga ko xamul toilette publique,
Ouais.
xamoo sax maanaam na ma Yàlla ba xamoo lu baax, c'est-à-dire parce que xamuñ lu baax. Xamuñ lu baax moo tax loo def ci lu baax rek dañuy jàpp ne corrompu la wala da nga ko def pour jënd nit ñi, parce que dañoo xamul lu baax. Waaye dama tant que rapport génnul wax ci waxi ngelaw yooyu, waxu balla puy yi ci réseau yi rek, dafa araam ci journaliste nga koy génne sa gémmiñ.
Mais yow ci réseau yi nga nekk sax yaa ngi wax ay nit nit yow léeg-léeg da ngay wax nit jàpp ni yow li ngay wax nii amul te pourtant da koy consommer.
No, waxuma, waaye man du ma journaliste. Waa d'accord, man yow xoolal, man amul, man ban code moo ma tënk? Constitution rek moo ma tënk. Moo ne ma lii nga war a def, lii waroo ko def. Yow constitution tënk na la, non seulement code de la presse de la couvrir yow. Yow waxi ngelaw warutul génn sa gémmiñ parce que pouvoir yow la, yéen la ñu woowee quatrième pouvoir. Mais yéen bu ngeen bu
Non, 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 question bi nag ay site d'information ñoo ko bind, ah, jëlewuñ ko si mbedd yi, ay
li ngay wax waxuma ko de.
Non, ban site lu dul yu ay yoor yoor ak kenn xamul.
site ñoom ñoo ko bind.
Ñooñu nga xamante ni
Li ngay wax nii dama ne la yow.
Mais yooyu dañ ko reconnaître, état bi
man
Waaw, xaaral ma ñëw.
reconnaître na ko.
reconnaître ma ko man.
Allez-y, waaw.
Man li ngay wax yow, man yow en tant que journaliste bi laay waxal ngir kóllëre gi ñu sekk.
Ouais.
C'est-à-dire que dama wax yow dafa am lu la couvrir. Ñu tuddee ko code de la presse. Nga mën a dem fii léegi gis information, vérifier ko muy dëgg, nga protéger ki moom information bi wax ko te dara du la ci fekk.
Ouais.
Bokkut ak man mi nga xam ne dara tënku ma. Su ma neen weeri Ousseyn Ndiaye false la. Boo ma yóbboo da far force damaa war a wax li tax ma ne false la. Amul damay protéger samay source. Affaire booy Babacar Sow yooyu dem di fen naan journaliste nga. Yooyu yëpp code de la presse couvrir ñu ñun. Mais yéen da leen a couvrir, c'est-à-dire que yéen da ngeen a war a wax lu factuel. Loo xam ne si day wér te wóor. Ma ne sama maam bu njëkkoon bu journal bi waxee dara du ci wax. Boo nee maam dégg naa nanga mun la foo ko dégg nga ne ci rajo bi, mu ne moom day daal di gëm. Fa la journalisme tolloon. Mooy ca année 97 jëm si nii. Mais année 2024, bis boo ñëwee seen kër nga ne dégg naa nangam, ñun la foo ko déggee nga ne ci journaliste yi, xam nga lu la ci maire yi tegal, ah duñ wax dëgg. Loolu lu ko indi? Parce que métier mi moo commencé yàqu. Mooy genre yu mel nii. Dem jëli wax ca mbedd ma, waxi balla puy do yoo xam ne amul bopp amul genn. Sukkandiku woo ci benn këyit nag, maanaam sukkandiku woo ci dara, référé woo ci dara, ñëw indi ko ci place publique bi, forcé ko nit ñi pour ñu waxtaan. Bu ma ko laajati, dégg nga?
Hey, ñi ko wax ci ay këyit lañ ko teg, Abdou Nguer, peut-être yow yaa xamul fan lañ ko teg.
Vraiment.
Ban këyit, ban rapport, ban rapport la?
Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar, waa déglu moom laa expliquer. Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar, chaque année dafa war a communiquer ci li ñuy dippee gestion des recettes.
Waaw.
Foofu lay waxee lan la def ci dépense, fan la ko dugal ak lan la jot a utiliser. Donc ñoom foofu la ñu sukkandiku génnee xibaar. Le fait que Barthélémy Dias mën a taxaw ci pleine émission mu apporter ci ay éclaircissement wala mu apporter ci ay preuves, Day wane ne moom moo communiqué ci finance boobu la xaaru pour ñu def rapport ak yeneen ya ca aju.
Ouais.
Non, dama ne
Donc kay yow yaay choisir nga répondre ci le Ouzin laaj ci 10 millions yi wala doo ci répondre.
Dama ne.
Mais ñoom ni ñu def en tant que journaliste la Barthélemy di rapport ba muy génnee annuellement di wax ci recettes yi ak dépenses yi, foofu la ñu sukkandiku. Et moom il est obligé en tant que maire mu koy def chaque année.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Moom li mu wax dane da koo gisee ci ay site mbalit yoo xam ne dañoo accuser Barthélémy Dias.
Mais si li ñuy reconnaître ngeen ay site mbalit.
Mbalit la kay seen yow.
Xam nga léegi lépp dégg-dégg la rek. Yow li ngay consommer, keneen di ko consommer, nga ne keneen ni muy consommer baaxul.
Waaw, xam nga mbalit la.
Parce que yow par exemple bu ma waxoon beneen site, da nga naan voilà dëgg la.
Xam nga yow C'est-à-dire, xam nga yow accuser nit.
Parce que wax naa yor yor.
Site yooyu dañoo accuser Barthélémy Dias. Li ngay wax ñëpp ko gis, dañoo accuser. Accusation yooyu nag laa ne warul am tant que rapport génnul. Xam nga kii wax ne man lii laa jënd, lii laa waroo ko accuser. Dafa am koo xam ne moom lañ sant pour mu accuser.
Non, mais dañ sukkandiku ci rapport annuel bu mu def ñu joxe xibaar, Abdou Nguer.
Amul sukkandiku. Xibaaroo da ngeen accuser. Xibaar ak accuser du benn de.
Non, kon Barth njëkk a accusé boppam Kon.
Déedéet. Yow, xibaar ak accuser nit du benn.
Non, kon moom moo njëkk a accusé boppam parce que moom moo def rapport annuel am.
Xam nga tey bu ma nee tey bu ma nee man portable bi maa ngi ko jëndee nangam.
Xam nga yow déglu nga fi Barthélémy Dias mu ne la def naa temps ci wàllum ñi am problème mu dialyse ak yooyu, donc foofu la nit ñi di sukkandiku ci dépense yi, xool ndax est-ce que méngoo na ak li mu teg.
Waaw, non loolu du nit ñi ci war a sukkandiku, daa am ku ci war a sukkandiku. Xam nga yow fi may waxee nga déggul, nit ñi waruñoo sukkandiku ci loolu pour àtte ko moom.
Mais loolu xibaar la laa lay wax. Moom la journaliste yi di jël
Du xibaar yéen xibaaru leen, da ngeen di àtte. Plateau télévision yi léegi àtte la.
Ah, dañ cee àtte Barth.
Article Article yi dañ ciy àtte, plateau télévision dañ ciy àtte, revue de presse sax léegi dañ ciy àtte, te alors que loolu warul. Li war mooy daa am koo xam ne moom santuñu ko sax mu àtte. Ay Cour des comptes, cour yi may wax ni kenn santu leen sax ñu àtte ñoom. Dañ naan am nañ xel bu teey ak lii leerul ci ñun, mais duñ ne ko yaa jël. Dañ naan lii Doo bëgguma comprendre.
Bëgg naa la comprendre trop, mais mun ma la comprendre.
Damaa bëgg Barthélémy Dias bu defee rapport annuel am teg ko.
Ouais.
Gouvernement bii nga xam ne moom lañ koy jox sax, moom mooy ñoom ñooy patron maire de Dakar. Amuñu sañ-sañu ne ko da ngaa jël dërëm.
Déet, mais waxuñu dañoo jël dërëm, kii daf la laaj.
Non, yéen li ngeen di wax, man li ngay wax gis xam naa ko, Mohamed.
Ah.
Pour mu gàtt.
Oui.
Site d'information yiy fenal Barthélémy Dias, ngeen bëgg ñoo forcer pour ñu dëggal loolu, loolu laay bañ. Ci gàttal.
Non, ci sa xalaat la la laaj.
Non,
ndax méngoo na léegi ne yow bu dee da nga jàpp ne ay fen la, am nga occasion pour layal ko mu leer.
Wax ma ma lay fen la. C'est-à-dire que man kay wax naa ko, yow yaa guddal question, man nee naa la ki ko war a wax waxu ko, kon ay fen la. Lépp loo xam ne ka ko war a wax waxu ko, ko wax da ngay fen.
Kan moo ko war a
Mais pourtant li nga tuddee fen, Barthélémy Dias jël na temps di expliquer aussi.
Ak koo war di doon. Dama ne waxoo xam nga.
Su demee ba jël temps di expliquer, c'est parce que Voilà.
Xam nga moom daggoo man la, moom la engagé. Dama ne la bu doon man la, du ma si wax. Am déet? Déggoo bi may commencé nee naa la moom la engagé, bu doon man la.
Barth da see cof sax.
Du ma ci wax. Xam nga tax du ma ci wax? Damay bàyyi ba ñi war a saytu ñëw ne ma lii nga wax fii du dëgg. C'est-à-dire que ba keroog rapport di ñëw, li Barthélémy Dias wax dëgg la. Maanaam loolu mooy.
Ñun loolu lañ gëm. Moom la Ouzin laaj sa gis-gis. Xam nga am na peut-être ñu ci profité ne la ñu wax méngoowul. Jàpp ne peut-être ñu ngi koy jiiñ ne dafa luubal ak yeneen ya ca aju. Loolu la Ouzin laaj pour nga indi si sa leeral.
Non, moom mii sax daanaka da koo jiiñ luubal. Question bi dégg naa ko tamit.
Ah, da koo jiiñ.
Question bi dégg naa ko de.
Dama ne la Barthélémy Dias la ci indi ay tontu.
Non, mais li nga wax ay lay ak ni nga ko question bi fi ne nii yaa ngi jéem a neexal sa gars yi te man yooyu du jàll.
Lii ak lii la ci Waaw, mais lay baatu la rek.
Man xam nga luy problème, Mohamed?
Léegi Barthélémy Dias bu waxee
Gis nga keroog bi Sonko génnee ne réew mi xaw ma la dañ ko falsifié nangam, moom ba waxee ci affaire false ak chiffre, xam nga dafa niroog lu mel nii.
Moom guddi guddi Sonko lay mujjee.
Ay njuñ njaaj ak yooyu. Damaa taxaw ma ne képp ku ne réew mi dañ doon njuñ njaaj chiffre yi te Cour des comptes waxoo ko, ku ko wax waxoo dëgg. Xam nga fu ma ko teg? Parce que Cour des comptes lañ sant mu wax ko. Keneen ku ko wax rek man dama naan waxoo dëgg parce que yow waroo ko wax. Ak koo mën a doon, xam nga man du ma ragal. Koo mën a doon boo taxee nga ne réew mi dañoo triqué chiffre yeeg dañ doon tappaleeg dañ doon sàcc te Cour des comptes waxu ko, waxoo dëgg.
Waa léegi bàyyi ñu laajal la ko, dépense yi ñu ci tudd, jàpp nga ne jaar na yoon ci réalisation yi?
Waaw, jaar na yoon.
200 toilettes.
Jaar na yoon ba keroog Cour des comptes ne jaarul yoon. Wala IGE.
Yomb na, lii lañ la doon laaj.
Ah, loolay wax ji nag.
Léegi li ma la bëgg a Mais Barthélémy Dias nee na.
Moo tax moom waru ci woon tontu.
Nee na maa la fiy jëlee, maanaam moom moo fiy jëlee Sonko.
Sonko li ko fi jëlee Sonko li ko fi jëlee sax man mi dama ci contribuer.
Politiquement, non, attends, on parle de la politique Politiquement yow Ousmane Sonko ci logique bi mu nekk nii, Barthélémy Dias mën na ko
Politique, dama ne la Sonko li ko fiy jëlee man mii dama ciy contribuer. Te dinaa xeex ba mu jógee fi te maa ngi ci.
Yaa ngi ci
Te chaque jour maa ngi ciy gagné point. Nañ dem rek ba ci kanam.
Mais Waaw.
Chaque jour laa la wax. Chaque jour maa ngi marqué point yi ci kaw Ousmane Sonko, ndax chaque jour mu teg dara ma génn teg loo xam ne day contraire ak moom la mu wax, te man samay wax benn dañagu ci.
Yow sa objectif éveil Sénégalais yow sa objectif éveil Sénégalais wala topp Sonko, yow sa objectif lan la finalement?
Wala boog li ci dañ bariwul. Mais ay waxam yëpp a deñ.
Éveil sénégalais yi la wax li nga gis nii, parce que mën naa la dama bu njëkk dama doon xaw a Non, xaaral, dama yow bu njëkk dama la considéré comme benn lanceur d'alerte.
Damaa jëlale Barthélémy Dias de. Xam nga dayoom bokkut ak man, tolloowuñ dayoo. Waaye man bu tuuti bi
Mais yow lan laa lay considérer finalement? Parce que tu parles de Sonko, yow yaa ngi wax Sonko.
Considéré ma lu la neex.
Parce Parce que da nga ni lii fi jëlee Sonko, yow yaa koy Da nga koy Waaw, mais parce que kon yow Ousmane Sonko moo la intéressé.
Waaye l'essentiel Dama ne dama ciy contribuer man.
Waaw, comme moom ni ko Macky Sall intéressé woon.
Waaw. Dinaa ci ñëw, xaaral rek ma ñëw.
Non, yow mën naa la comprendre parce que yow élément Barth la, dañ la sa tur élément Barth la.
Ousmane Sonko, Macky Sall
Man Ousmane Sonko intéressé wu ma.
Yow mën naa la comprendre.
Un Sénégalais.
Mais moom nu ma koy comprendre?
Élément Barth, un Sénégalais.
Non, man Ousmane Sonko intéressé wu ma. Déedéet.
Ah bon?
Man du ma topp nit.
Li ko fi jëlee maa dama si
Xaaral, waaw.
Nit ki intéressé wuñu.
Xam nga dañ ne Makhtar Seck Mboro nee na nit lu mu def ba naan dootuma ko defati, bu dundee ba génn ca lam defa tax. Man Sénégalais yi tooxi doone gii ñu dugal réew mi mooy jël ko jox ko Sonko ak Jomaay laa bëgg a xeex ba génnaat suñu loxo, ñu seet ñu ko jox ñu ko mën a liggéey, parce que ñii mënuñoo liggéey réew.
Ñaata millions sénégalais ñoom ñoo voté? Ñaata millions Yow benn nit bi nga ne yow.
Na nekk 25 millions. Waaw, na nekk 25. Ñaata nit a voté wut? Ñaata nit a ko voté lut? Ñi ko voté ak ñi ko voté lut, ñaata nit moo ne ci diggante bi?
Ñi voté
300 000 nit personnes. 300 000 personnes moo nekk ci ñi ko faral ak ñi ko faralut. Ñaata nit ci nekkoon? Parce que 1 million de personnes a nga woon ci ñoo xam ne maanaam bi ñu jógee élection 2024, Diomaye dañ koo fal à 54 %, jox ko 2 millions 450 et quelques mille ñi ñoo ko voteel. Opposition bi ñaata dañ amoon? 1 million yu teg, comme lii ñu amaat nii. Ñu ñëw législatif, opposition bi daanaka lañ amoon lañ amaat. 500 000 voix jóge na ci Pastef. Jógewul fenn, ci Pastef la jóge. Dama koy sant Yàlla. Te bis buñ géewaatee élection boobu la ñuy xam ne lépp dëgg la. Yaa ngi ci mbedd mi.
Loolu gars yi bàyyi ci xel de.
Yaa ngi def reportage, yaa ngi déglu nit ñi. Pastef amuñ dara luñ teg ci loxo nit ñi, parce que daa am ci luñ faloon leen. Man ma taxaw ne lii ñu mënuñu ko. Man moom dama yàgg taxaw ne ñii mënuñu dara. Ay benn nit doon ma seetaan, ñaari nit doon ma topp, ñetti nit doon ma topp, dem ba junniy nit di ma topp.
Sa histoire nga ñu bëgg a nettali.
Waaw, xaaral xaaral, waxuma la loolu, dama lay wax rek li tax ma ne naa ci contribuer te maa ngi ci de. Tant que xanaa Sonko dem.
Nit ñooñu duñu la dugal.
Xaaral wax la.
Nit ñooñu ñi ngay ni duñu la dugal.
Buñ ma dugalee ma dugg, sama yoon newu ci. Dama ne xam nga fan laay mujjee ak Sonko.
Ah, baax na.
Xam nga fan laa nar a mujjee ak moom. Mu dem ba soppi doxalin. C'est-à-dire xam ne réew mi lañ ko jox. Te dafa war a am yërmande ci nit ñi, dafa war a liggéey réew mi. Mu nekk ci. Ma nekk ci. Soppiwul doxalin, fatt nit ñi. Démocratie bi di nërmeelu, ma continuer lii may def rek. Un des deux day soppi doxalin. Ñoom dañuy soppi doxalin, xam ne dañ leen a jox réew mi, indi wuñ leen pour ñu def ay règlement de compte. Indi wuñ leen pour ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. Indi wuñ leen pour ñu jël justice bi di ko def jaay doole. Loolu bu ñu demee ba comprendre ko, nangoo reculer ci lii ñu def, te la ñu waxonte woon ak gor yi ba gor yi yeewu fajar dem votel leen, ñu jéem koo def. Loolu de bu ñu ko defoon ba tey man maay nekk seen première fans sax. Parce que man nag ku xool xam ne xolu kiñaan newul ci man. La Yàlla jox yéene naa la ko, ndax firaw naa ngi nii, Yàlla joxoon na ko nguur gi ne muut. Iblis a ngi nii, moo ëpp doole, yaakaar naa ni Yàlla wàcc yaatu ku ci ëpp doole Iblis amut. Te la muy def neexul Yàlla, te Yàlla mën koo muñ, kon man war naa koo mën a muñ.
Mën nga koo
Ousmane Sonko lii muy def, man xam naa ne amu ci ngërëmul Yàlla. Comme Yàlla mën na koo muñ, mën naa koo muñ, parce que ak naxaate moom, képp ku koy def naxaate, Yàlla am ci. Ousmane Sonko day naxaate. La mu waxoon te woon ak gor yi defu ci dara, dara la ci deful nag, dara. Xanaa tëj laat Jóob, loolu daal def na ko.
Yow loolu moo la ci metti daal.
Non, de da ko lu mu wax, li mu def rek, ci li mu wax laay wax. Su ma ñëwee dinaa tëj laat Jóob. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bu doon dañ naan gor ca wax
de. Dégg Ousmane Sonko wax si làmb ne su ma ñëwee naa tëj la Jóob.
Waa 2024 dane waa Géejawaay bu leen fal Lat Jóob, parce que 2024 bu ñëwee ci kaso bi la jëm.
Ah bon?
Géejawaay la ko waxee de. Xam nga ñun duñu man, xam nga man di tax ma naqari jëflanteel, du ma sos, damay jël rek tegal.
Ah mais sa làmmiñ na wax de, gisuñu ko ñun.
Waaw, bu la neexee bëggoo ko gis. Yow li nga bëgg a gis Sonko rek ngay gis, c'est normal.
Bàyyi du ma taxé Sonko.
Non, parce que yow bëggoo ko gis.
Non, bàyyi du ma Liggéey laay def.
Li nga bëgg a gis rek ngay gis.
Taxaw loo wax ma ne gongo.
Élection présidentielle yi fi la leen fekk, élection locale daaw yi fi la la fekk. Yàgg ngeen couvrir Ousmane Sonko, kon wax jooj bu la rëccee dalaa neex, Ouzin. Non, xam nga man sama man jubóog yow yomb na.
Ousmane Sonko wax dama war mémoire.
Waaye dama ne Dañuy dikkaat ci Barthélémy Dias li mu wax, dama ne Dayoo bi mu am Dayoo bi mu am parce que waaw, dafa gëm loolu, parce que gëm na ne moom liggéey na loo xam ne ci Ndakaaru wala ci Sénégal, su ñu demee ba bënd bi wuri, parce que nag buy taw kenn du fobeere.
Waaw. Jëlee Ousmane Sonko la. Naa ko fi jëlee Day taw nii.
Waaw, non, taw bi sax mu ngi bëgg a fareete. Maanaam coowu Sonko bi muy jóg ab taw la woon. Loo wax lu dul Sonko rek kenn du la diglu. Maanaam li ko commencé 2021 bi Sonko nee tëll, xam nga Sonko ñan ñoo ko may doole? Opposition bi, du Macky Sall de. Sonko bu doon Pastef kese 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 ak Macky Sall kese kese, lem na leen comme basang dugal ci kaso bi. La preuve que alliés yi ko doon jàppale yëpp, bi ñu demee écarté wu, Barth génn, ñoom Bougane génn, ku ci nekk dem régler say problème ba ko Macky Sall. Nan la leen, naka la Macky Sall def? Da leen a taxañ ñoom waa Pastef ñëpp benn bloc dóor ci kaso bi. Bal tàkkul, Xaaral, waaw, damay ñëw, dama lay.
Li nga jàpp ne mooy démocratie. Mais du démocratie.
Nekkaguma ci démocratie.
Macky Sall moo war a jàpp taxañ waa Pastef yëpp dugal ci kaso.
Ousseyn, faaw ñu waxtaan.
Mais loolu mënoo ko layal.
Faaw nga may waxtaan, nga may déglu. Donte booy bi sax tey moo la tane, mu ngi déglu. Dama ne Sonko, xam kan ñan ñoo ko may doole? Bart li mu wax am na fu mu ko teg, parce que ñoom, xam nga li tax ñu may ko doole?
Ki ngay wax booy, man moom.
Sonko Sonko 15% la amoon.
Jabar mu bàyyi. Lii yëpp célibataire bi nga nekkee moo ko, te moom mi la koy wax sax célibataire bu mag.
15% la amoon. Bi mu amee 15%, ñu dugg coowu Emodi, coowu Idriss Seck. Bàyyi dem fee, ñu ne Sonko fi def mooy chef de l'opposition. Politiciens yëpp nangul ko ko nag. Ousmane Sonko sol mbubb député am fu mu dem, am luñ ko tuumaal, mu coow la jóg. Maa ngi fàttaliku 10 heures maa boobu, jour boobu. Xam nga li tax man non nit am na ñoo xam ne Yàlla du leen jox yenn pouvoir yi wala yenn baatin yi, ndax bu leen ko joxee ñu tukkal àdduna. Gis nga sa jour boobu, bu fekkonte ne yor naa benn pouvoir boo xam ne su ma nee lii mu am mu am, ñettee woon kër Sonko yépp heure bi ña seeni bàmmeel la ñuy wër. Parce que mere gi ma leen mere woon ak jéppi gi ma leen jéppi woon, ak xam ne dugal nañ seen bopp ci loo xam ne ëllëg da leen di topp. Mooy dafa yuuxu rek, ñëpp ñëw, ñëpp a daw, xoolal def seeni oto, pick-up bi ñëw. Maa ngi fàttaliku am na benn pick-up bu mag boo xam ne boo gisee leader yépp a ngi ci, Sonko ne ci kanam. Te moom wéer na ko ni, leer na ko ni ak conscience am, ñii li xew bu ma leen ko waxoon duñ ñëw. Xaw ma nag lu xew, waaye moom leer na ko ni man lii xew su ma ko waxee ñii ni sama wet, non kenn du fi teg tànkam. Mais mu ne pat. Ñoom tamit au lieu que ñu jëm gëstu, parce que suñ borom nee na bu ñu la indi li tey xibaar da nga koy gëstu ji, nga saytu ko, xool ko, xoolaat ko, xoolaat ko, doo ko jóg. Mais kenn gëstuwul. Dama man loolu laa jàpp, parce que damaa jàpp ne bu ñu gëstu woon xool, kenn du fa teg tànkam, ndax Thierno demul, Thierno Alassane Sall tànkam teguwu fa. Am na ñu baree baree bari seen tànk teguwu fa. Te heure boobu heure bu tàkk la woon, maanaam pour opposition bi ci bari heure boobu dañ ko def, dañ ci tàkk, ñenn ñi ci lañ meeru, ñenn ci lañ député wu.
D'accord.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag ñoom bi ñu duggee ci Sonko jàppale ko, bi ñuy génn dañ faa bàyyi seeni nit, ñenn ñi dañ faa bàyyi ñi seeni nit. Looloy garaaw bi, maanaam ñoom bi ñu duggee.
D'accord, waaw.
Sonko victimisé wu, parce que Sonko chaque jour da doon wane ne moom dafa faible seen kanam. Maa ngi wax keroog bi ñu ko guufaane ci corniche bi di ko yóbbu, Barth désarmé ay gardam jox ko. Loolu man fekke naa ko. Am na ku toogoon fii di ko weddi keroog, man maa ngi tribunal toog. Sonko moom fu ñu ko mas a woo ma dem seetaan.
Barth convoqué wuñ ko, Sonko dem di ko jàppale.
Waxuma loolu, li ngay wax waxuma ko de, waaye àggul ci jël ay gardam.
Waa Pastef bi musuñu jóg dem buntu kër Barthélémy Dias.
Waaw, léegi dama ne àggul Àggul ci jël ay gardam jox ko, moom ñibbeeg benn garde. Te ñu ngi may dégg, am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi tëdd de ci boo yooyu. Xam nga kon man damaa fekkee lépp. Am na ci benn waay Am na benn waay bi ko GIGN di fausseté di ko pomper, maa ngi taxaw, mu ngi may dégg.
Loolu dañu ko wax rek.
Benn garde Barth bi ko GIGN di paqueté noonu, te Khalifa Sall ñëw di def intervention, man maa ngi taxaw à côté di seetaan. Léegi nag yooyu yëpp àggoon nañ fa ak moom que foog ne Macky Sall comme Khalifa jaar na fi, Karim jaar na fi, léegi lii la bëgg a def. Ñoom ñëpp ñëw jàppale ko, ñoo ko may doole. Léegi nag doole jooju ñu ko may, moom la ñëwaale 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 ba leer ko ne nag heure bi jekk naa. Ku ci nekk mu leer ko ne 2024 lañ jëm, te ñii seen candidature leer na, mais man sama bos leeragul.